أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu. Tey jii ñu fas yéene dellu si waat neen ko daan defe ak yéen ci xew-xewi jamono yi. Ñu dellu si waat rek tey ci docteur Ahmed Khalifa Niass, waaye bi yoon ñu boole ko ak journaliste yi nga xam ni ñooy faral di ko dalal. Di jaajëfal bu baax nag Oustaz Mansour Samb ci daje bi nga xam ne moom la mujj a toog ak moom. Nga xam ne bu njëkk ba yar bu ëpp ba taxoon daanaka li mu bëggoon a waxee waxewu ko, waaye bii gis nañ ni ak coppi ko am na ci bu baax a baax. Li nga xam ne nag moom la ñuy yëkkati di ko jëmale ci Ahmed Khalifa moom, waaye nag di ko jëmale tamit ci ñi nga xam ne ñi ngi koy dalal, ndax dafa bokk ci wàllu journalisme li ñuy wax éthique, te éthique boobu bokk na ci mooy ak njub ak maandu, ba nga xam ne ñaar ñi nga xam ne ñoo siq waxtaan wi, maanaam cër bi nga jox kii moom nga war a jox kii ci des, waaye ni ngay laaje kii moom nga war a laaje ñi ci des. Te seetlu nan ni maanaam côté boobu moom journaliste yu bari dañ cee am maanaam complexe ci diggante seen diggante ak Ahmed Khalifa Niass, te loolu yanuwul maanaam te teguwul tamit ci dëgg. Ndax boo gisee buñ ko laajee ni muy tontoo, jël temps maanaam di tontoo nu mu ko neexee, bu dee oustaz bi la, ku mel ne oustaz Mansour Samb, duñ ko may temps boobu, duñ ko may jot googu. Beneen seetlu bi ci nekk moo di ne wax ji fu mu ko neexee la koy këfee, maanaam ku ko neex buy wax rek mën naa këf wax ji ba noppi monopoliser ko, téye ko nu mu ko neexee. Ba ci seen balance bi mujj ñu def ko ci Walfadjri, lu dul ndaw si ku jigéen ki doon laaj képp moo ci taxaw insister benn façon bi, mais journaliste bu góor bi moom da koo bàyyi muy def lu ko neex. Te kooku dañ leen koy defal ay leeral ngir ngeen waajal ko ëllëg, ndax ku mel noonu dafa am nu ñuy waxeek moom. Te it nag maanaam moomul nit ñi moom goo xam ne si maanaam nu ko neex lay defee, ngeen bàyyi ko ci. Seen les métiers yéen a ko jàng, yéen a ko def, mais bu ngeen demee ba nit ñi di leen ci laaye biir encore, ndax ak complexe la rek nag, du leen complexe la rek, te nit la comme nit ñëpp. Kon war na noo bàyyi xel bu baax a baax, waaye ni ñu ko waxee woon rek, di gën a jaajëfalati Oustaz Mansour Samb ci ni nga xam ne taxawee na ko keroog. Benn ci njàngat yi nga xam ni doon nañ ko ci jàngat, mu di ne question bi ñu ko laaj, ndax oustaz bi mu tàmbalee fi mu duggee moom xam na, ndax dañ koy wax ku am xam-xam la, moom mooy fekk lu ko neex mu ciy wax lu ko neex. Mais bu oustaz Mansour Samb tàmbalee di développé ci wàllu ngóor jigéen, indi aayaat yeeg lépp, te moom moo ni woon ay alxuraan waxu ci. Kon nga xam ne loola am na ñu muy jéem a nax, ñooñu muy jéem a nax nag la ustaas yi ak waa Ànd Sàmm Jikko yépp fas yéene dimbali di leen yee ci wàllu seen conscience ak seen xalaat ak seen dundin ak seen wàllu diine ak seen wàllu valeur. Bi nga xamee ni ustaas bi tam dañ daan mu ni ko 1000% ànd na ak yow ci li ngay wax, 1000%, mais ñu bàyyi xel benn fakastal ak galgal bu ndaw bu ne ci biir, mooy bin ni ko ànd nga ci criminalisation, tontuwul. Waaw, bu fekkee ne ànd nga ci 1000%, alxuraan yaa ne woon indiwu ci dara, ñu dem ba indil la aayaat yi ci alxuraan wax yépp, nga xam ne ëpp na 20 aaya jëm kaw. Boo ci d'accord ni loolu yépp dëgg la, léegi criminalisation bi lu tax waxu ci ba tey, waxu ci? Donc yooyu il faut ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax moom docteur Ahmed, ndax ci biir waxtaan yi muy def dafa am ay jeux yu muy def ci biir di ci nax nit ñi, te yooyu il faut nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Xam nga thème bu sacré nii nga xam ne dafa diis nit ñi, mu nekk seen problème, nit ñi def ko yitte di ci wax guddi ak bëccëg. Bu ñëwee ba di ci wax, ngay expliquer naan ay waasintóori coof ak lu ci yoonu waasintooru coof ci thème bu mel noonu, pour wan leen maanaam ni muy dof dofloo ci kaw nit ñi. Te yi muy def yépp moom moo ko tey, yi muy def yooyu yépp moo ko tey. Dañ koy laaj mbir mu war caa tontu, déedéet, du ca tontu. Il faut journalistes yi yéen ngeen bàyyi xel loolu, maanaam li ngeen koy laaj dégg na wolof, dégg ngeen wolof.
Lu tax danga bu ngeen ko laajee mu nekk di wër di tourner? Yenn saa yi nga jug, dañuy wax ci diine, di wax masalan fiq, nga jékki-jékki gis ko mu dugg ci wàll ay avion ak ay kérosène. Mais yooyu dañ koy xamal ni ñu newuñu foofu, ñi ngi ci fiq la nu nekk. Lii nangam ji yaa ko wax, nangam ji lu ci sa xaar wëri yooyu muy def yooyu nag, da ngeen koy bàyyi xel ci loolu. Te it débat yi ñu bàyyi teg ay sunu baay ak sunu maam ak yu mel noonu, li fekk yéen a ngi koy def noonu, parce que baay ak maam ak kilifa kooku dañ koy dund, jikko la joo xam nit ki da koy yor. Mais bu fekkee ne nu mel noonu lay def, bu nga xam ne bu ko wóoreen yaa ngi koy bëgg a dominer, day daal di ñëw tafu si nag ni yow moom mën na maa déggoo ak yow. Bu la bëggee wàññi, da lay xamal ni man sa baay laa, sa maam laa, yooyu amu fi. Donc ñiy wax ak moom, il faut ñu bàyyi xel lu mel noonu. Ku mel noonu day mag moo xam ne daf fee yàgg, daf fee yàgg, ndax xalifa yii fi nekk daanaka ñoom ak ñoom ñoo tolloo ci zahir ay at, waaye mu mel ni mu mel lànk. Li tax mu mel noonu mu mel nag, moom moo ko xam. Te it nit ñi am nañ ci lu wér. Te nii muy def, bu ko bàyyiwul, nit ñi danañ dem ba danañ ci gën a def ay yeneen i leeral, ndax dafa yàgg. Jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, ba jamonoy Abdoulaye Wade, ba jamonoy Macky Sall muy mujj, lépp mi ngi dox ci système yooyu yépp. Kon lii muy def, nit ñi xam nan li ko waral yépp. Beneen bi ci des bokk na ci tuuma li mu tuumaal sëñ Babacar Mboup. Ñàkk maandu gi rek, journaliste yi rek, foofu rek waroon nañ ko fa téye ci ay questions yu leer, parce que yow nooy waxee lu mel sëñ Babacar Mboup wax ak sa doom, wax loo xam ne lu yàgg la, ab audio, doom ja, sa doom nga jox la audio ba nga indi ko ñëw ba ci plateau bi, kii muy wax lu leer nañ, di tudd sa turu doom, nga ni man la doon waxal, ni danoo bëggoon ma jiite yi fii, yor nangam ak nangam ak di ma laaj wàllu finance ak wàllu xaalis ak yi ni mel. Mais kooku yéen waroon ngeen koo téye foofu, wax ak moom comme nit, c'est un Sénégalais comme Sénégalais yépp. Mais loolu waru woon a jàlle noonu. Te bi ci oustaz Mansour di wax ak moom, daanaka mayu leen ko fu mu waxee. Donc sunu vidéo bi, journaliste yi leen ko jëmale. Ku ci mënatul a toog ak Ahmed Khalifa di wax ak moom normal, di ko laaj ñi ngay laaje ñi ci des, laaj yi ngeen di ko def ni mu waree. Bu fekkee loolu mënta nekk, ngeen bàyyi ko, parce que tamit oustaz dañuy jël seen temps préparer seeni waxtaan nin ko war a defee yépp. Bu ñëwee, daanaka da ngeen leen di minimiser, du ngeen leen jox cër bi ñu leen war a jox. Am na ci ñoo xam ne bis bu ñu toogee ak moom benn yoon ci télé, dootul toog ci télé moom. Waaw, donte nag oustaz Mansour jàmbaar la lool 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 lool, mais am na ñoo xam bis bu ñu toogee ak moom, moom dootul toog ci télé, parce que jeu yi muy def dañ koo xam, jeu yi muy def dañ koo xam. Yenn saa yi dalay bàyyi ba nga ñëw nga toog, mu ñëw day dugg jékki-jékki rek dugg ci culture générale, ñëw laaj benn affaire boo xam ne yow préparé ko. Loolu ñëpp ko man. Man am na loo xam ne su ma ko laajee du ko tontu mukk ci kaw suuf. Bis am na yoo xam bis bu nu toogee su ma ko laajee du sax sori ci alxuraan jii lay doon, wala ci xadis yii lay doon, wala ci biir réew mii, wala ci jëmmi boppam, du tontu mukk. Kon jeu yooyu muy def, il faut ngeen bàyyi ko xel. Journaliste yi, toujours yéen lay waxal. Ahmed Khalifa, ku ko ci woowati te mënoo li ngay nga di ko laaj normal, question yi muy tontu ci question yi juste liñ la laaj tontu ci, mais wër-wër loo bi loolu da ngeen yéen a ko tay te xam ngeen ni moom loolu lay def, ngeen bàyyi ko ci. Ñaari baat ñett mu ce qui est important, bu ne ce qui est important rek daw na ci li ko arrangé. Dee leen ko déglu, waxam yépp day jékki-jékki rek ce qui est important mooy excitam bi muy jël. Bu ne ce qui est important rek mooy li ko intéressé fa la jëm, mais li nga koy laaj yow du ci wax. Da ngeen téye loolu. Ahmed Khalifa ñun dañ ko yàgg a topp. Buñ ko téyee, mën nañ koo téyee fii ba suba di la wax ci Ahmed Khalifa loo xam ne du dañ. Donc vous les journalistes, il faut ngeen sérieux, il faut éthique bi ngeen di woote, ngeen ne ci di ko dund. Mais am complexe Ahmed Khalifa da ngeen koo am. Lan la? Yéen da ngeen di liggéey, muy liggéey, ngeen yor seen yëfi bopp, mais bu ngeen fu ngeen ko woowee ak keneen rek, da ngeen di boole daanaka jaxase yëf yi, kenn dootu mën a comprendre. Donc loolu il faut ñu bàyyi ko. Ay nit ñoo fi nekk, ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Te beneen affaire, njàng mi muy wax toujours muy jaay nit ñi njàng moo xam ne si mel ne moom rek moo fi jàng lu kenn lu xanaa li Iblis jàngale la ëpp nit ñi, mais bu dee njàngum diine kese ëpp ko fi kenn, ndax musuta wax ci diine lu leer. Lu mu mas a wax ci diine am njaxas la. Alxuraan ji muy wax naan sama yaay ma jàngal alxuraan, man ak Sidi Lamine ñun alxuraan lan jànge wax.
Bu nu sunu yaay daan woo di nu wax dara, benn aaya alxuraan la ñuy wax, mais du ngeen ko laaj ne ko bu sa yaay daan wax kaay añ, ban aaya lay wax? Bu ko yaayam daan wax demal tër yi, ban aaya la koy indil? Mais da ngeen di bàyyi Ahmed Khalifa mu toog di fooye bopp nit ñi ba jóge fi nii comme ça. Sama yaay moo ma jàngal alxuraan. Su ma daan woo, aaya alxuraan la may woowe. Lu mu may sant, aaya alxuraan la may wax. Bu ko daan wax demal jàngi, ban aaya la koy wax? Ceeb bi noppi na, ban aaya la koy indil? Yooyu mu ñuy jàpp dinu foowe, ngeen bàyyi ko ci. Ba noppi seetlu ngeen li muy wax ci alxuraan, li muy wax ci français, Ahmed Khalifa du ko wax ci arab. Démb Oustaz Mansour tàmbali wax naa, tàmbali naa wax ak moom. Ah, ba mu koy wax naan ko yow ndax yow yaay xaadi bi, anta xaadil balad, nanguwu la wax ak moom. Ba tubaab ba ci benn journaliste bi di ko wax ne ko dafa bëgg mu wax ak moom arab, nanguwu la wax ci arab, nanguwu la wax ci arab. Lu tax loolu? Ni muy waxee français ak ni mu jekkoo français ak ni mu ko mane ak ni mu ko bëggee, lu tax loolu melu ko ci arab bi? Kon ya am na lu xew, am na lu xew. Kon ci tënk tey sama vidéo bi ci foofu laa ko jëmee, muy journaliste yi ñi nga xam ni ñi ngi koy dalale, ñenn ñi nga xam ne ñi ngi toog ak Ahmed Khalifa, jeng gi nga xam ne ñi ngi ko ciy def ak complexe la sax nag, du jeng, complexe la, tax dañ koy bàyyi muy def lu ko neex, di laaje nu ko neex, di këfe kaddu gi nu mu ko neexee, te liñ koy laaj du ci tontu. Ce qui est important, ce qui est important rek. Kon ce qui est important moo di ne na ngeen góorgóor lu baax, bàyyi ko xel, gënu fay yeewu nit ñi, te yii mi def ay caaxaan képp la. Ku ko mënta woo laaj ko ni nga ko war a laaje, mu tontoo ni mu war a tontoo, ngeen bàyyi ko, moo gën. Lu dul loolu nit ñi dañ ci jël yeneen i pexe. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.